Set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setooy set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Ma yokk di la doole disco waay set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di dellu mbokk yi, di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd saa yu ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di ko ñaanal réew mi yëpp. Ak ñun ci jokkoo bi Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Lan lañ mën a jëlee ne ay xibaar foofu cité Kër Góor gi? Ñu fàttali ne fa la njiitu Pastef dëkk, Ousmane Sonko, que tey jii la ñuy delloo àtte ba diggam ak Mame Mbaye Niang ci wàllu appel, ñu war ca sëggaat ci tribunalam Ndakaaru.
Li ñu mën a jëlee ci xibaar mooy ba léegi njiitu Pastef génnagul këram. Ba léegi mu ngi këram, Ousmane Sonko génnagul. Ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat am, gisaguñ ci kenn ki nga xam ne ñëw na fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi. Loolu mooy lu ñu nemmeeku ba waxtu bi nga xam ne maa ngi wax ak yéen. Ñaareel bi moom mooy lu jëm ci wàllum matuwaay ci takk der yi. Ñoom it mën nañu wax ni fépp la ñu nekk fii ci cité Kër Góor gi. Li ni mel sax a tax seeni drone bi moom it mu ngi naaw di tiim fi nga xam ni moom mooy cité Kër Góor gi. Donc lu wute ak dispositif sécuritaire bi, fi nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko moom génnagul ba léegi këram ngir dem fi nga xam ne moom mooy tribunal bi. Wóoruñu ba xam dina dem wala du dem. Ay question la yi nga xam ni amaguñu ci lu leer. Mais li ñu mën a wax mooy tamit jamono ji may wax ak yéen, gisaguñu benn ci ay avocat am bi nga xam ne ñëw na fi. Te ay jamono waxtu yi nii bu jotoon day am ay avocat yi nga xam ne dañuy yegg si kër Ousmane Sonko, ñu mën a ànd ak moom fi nga xam ne moom mooy tribunal bi, Hadj Assane.
Dem ak dikk bi comme d'habitude rek, waa cité Kër Góor gi souvent dañuy jàmbat ñoom daal ne wax dëgg Yàlla seen dundin nag xaw na sant sekk jamono yi. Est-ce que boobaak léegi il faut que ñuy wane ñu leen di ràññee bu ñuy dugg ko génn ak yooyu?
Waaw, du lu yomb ci cité Kër Góor gi dem ak dikk bi, ndax fépp fi nga xam ni moom mooy à partir de VDN bi booy dugg ay di nga romb ñaar ba ñetti barrière. Bu doon beneen tali Sacré-Cœur bi nga jëlee mooy booru collège bi, foofu tamit am na ay barrières yi nga xam ni teg nañ ko fa pour dem fi nga xam ni moom mooy kër Ousmane Sonko. Foofu tamit amul lenn li nga xam ni yomb na fa. Donc dem ak dikk bi yombul, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, képp ki nga xam ne cité Kër Góor gi ngay liggéeyee, boo amee justificatif buy wone ni foofu ngay liggéeyee, ñu ngi lay bay nga romb. Képp ki nga xam ne tamit élève la, ñu ngi leen di bay ñu romb. Waaye dem ak dikk bi doonul li nga xam ne lu yomb la, te lépp li nga xam ne rassemblement la, maanaam ñaar ba ñetti nit fu ñu taxaw, dañu fexe ba tasaare leen, ne leen nañu dox yi seeni soxla wala boog ñu génn cité bi.
Très bien, donc militants yi moom jarul wax, amuñu fa accès.
Waaw, muy instant bi ñu doon dugg ci cité bi, jamono yooyu gisuñu benn ci ay militants yi nga xam ni yegg si nañ ci, ndax dañu fajaru. Waaye sànq génn nañu tamit fi nga xam ni moom mooy booru cité bi, gisuñu fa ay militants. Lu ñu mën a wax daal moom mooy takk der yi.
Ñu ngi fépp te jamono ji may waxee yéen, yëgal nañu seeni drone bi nga xam ne moom it dafay tiim fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi ngir xam fan la nit ñi taxawee ak lan mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci lu jëm ci wàllum kaaraange.
Très bien, jërëjëf Abdourahmane Diallo, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, moo ñu nekkal ci fajar ak léegi cité Kër Góor gi ci Ndakaaru, fa président Ousmane Sonko bu président Pastef dëkk. Ñu fexe dem ba tribunal, dafa mel ni jokkoo bi antoogul. Fàttali ne tey jii kon la àtte bi ci wàllu appel diggante monsieur le ministre Mame Mbaye Niang ak monsieur Ousmane Sonko, njiital Pastef, ci wàllu toppe gi nag. Lam ko toppe mooy wàllu diffamation. Atte woon nañ ko ci bu njëkk di 2 weeri kaso yoo xamante ni moom président Pastef du ko tëdd, waaye alamaanu 200 millions. Ginnaaw si la Mame Mbaye Niang def appel ak procureur, waral sumbaat gi ñeel boobee diggante. Tey jii ci kanam tuuti lay doon. RFM fas leen ko yéene toppal. Am na ci yenn ci borom yi xam-xam yu njort xëy na aussi ak toxal geneen gannaaw càkkutéef gu mën a tukkee du ñàkk xëy na ci avocat yu Ousmane Sonko, ndax fàttali ne moom it monsieur Sonko am na ba 30 avril ngir def appel ak yeneen. Kon diir boobee ko yoon may, xëy na du yomb àtte wadd ci diggante beeg yu ci mën di am. Borom xam-xam yi ci wàllu yoon daan ñu gindi, waaye surtout waa tribunal yi nga xam ne ñoom la ñu dénk mbir mi, ndax loo ci mën di dégg nag ay njàngat ak xalaat ak xeltu, waaye ñi nu ko dénk ñoom ñooy ndey mbil yi, ñooy dogal. Ci kanam tuuti lay doon.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko ah. Ma yokk di la doole gis ko waay set setoo yi ni set set ci sa bureau ni set set ci sa yaama ni set set ci sa waxoo ni set setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la doole gis ko waay. Ni bés dina ñëw Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti, ni bés Yàlla na ñëw Africain yi ñëpp àndandoo gànnaay yi.
Jërëjëf Ablaye, ñu jégalu ñëpp, wàllu jokkoo bi moo indi jafe-jafe. Koor gi la, muñal naa la ko Ablaye ak équipe bi yëpp ci ginnaaw rédaction bi. Réflexe yi day wàññeeku, teewlu gi léegi mu jeex incha Allah. Fàttali ni waa cité Kër Góor gi ñoo ngi yëglu, am na ci ñu yëglu Ablaye ne ñoom daal sonn nañ wax dëgg Yàlla ci encerclé geeg jàppal bàyyi geeg ñu ci mel ni sunuy naatangoo yu Sud FM. Ma ziar bu baax Baye Oumar Gueye seen njiit, Nicolas Didier, xam nga dafa ragal alkaati moom neen daal gars yi duñu mën a liggéey ci teyum xel, ndax ñoom it ils font face à la maison du président de PASTEF. Donc jàmbat li benn la, mais bon, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla oyofal lépp, ndax jàmm joojee ci la lépp xaj. Du nu tàyyi di ko ñaan, waaye ndimbal da cay fekk loxol boroom nanu koy doxee ak di ko wax ak yéeneente jàmm. Bu ko defee borom bi may ñu ko nam ko ñu daan mayee démb ak ëllëg, démb ak bërki démb, ndax Sénégal ku ne xam nga ni macha Allah réewu jàmm la. Ñu bari loolu bokk na ci lanu nu nawe.
Kon c'est vraiment un patrimoine immatériel boo xamante ni balaa nga ko xam ñàkk ko, Yàlla buñ ko mës a ñàkk. Malal Ablaye, ngeen baal ñu ay ca ñu yëkkati jotaay gi.
Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you see for the future? Oh, whoa, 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 whoa.
Ñu ngi may wax ni que am nañu borom xam-xam ci wàllu yoon ci jokkoo bi, maître Fadel Fall. Maître, ñu ngi lay ziar bu baax. Maître Fall.
Oui.
El Hadj Assane Gueye, RFM.
Waaw,
Ñu ngi lay ziar bu baax Fall, di la gërëm ci ànd beeg ñun.
Ñu ngi dellu ziar.
Jërëjëf. Dañu bëggoon rek xaw a daal di leerlu tuuti ci mbir mi Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Tey la procès bi ci wàllu appel. Déjà ñenn ñi ne Ousmane Sonko mun na am du dem. Bu demulee, ndax dina tere am déet àtte bi am?
Su demulee, mënul tere àtte bi am. Parce que su fekkente ne dañ la oo ci yoon, da nga war a wuyu ji.
Oui.
Ku ñu oo ci yoon nag, su la neexee nga dem, su la neexee doo dem. Du tere àttekat bi moom loolu mën na ko constater ba pare àtte li mu war a àtte. Waaw, loolu la ñuy wax ci jugement du dépôt, mu nekk dépôt simple wala mu nekk un dépôt répété contradictoire.
Maintenant ñàkk a dem gi, ndax dina am njeexite ci dogal bi, wala toujours de façon impartiale et objective la ñuy defee àtte bi, wala dafay am lu dafay gën a diisal sab àtte?
Non, lu nekk soo demulee, du caagin da koy gën a diisal.
Ok.
Ndax xam nga, bon, su fekkente ne ci wàllu pénal la, dañuy wax ne nit ki su fekkente ne dañu la oo demuloo, say avocat duñu mun a jël parole. Duñu mun a wax daal.
Oui.
Waaw, am na ci nag ay dispositions yoo xam ne su fekkente ne mbiru ko docteur moo tax ba mënuloo dem, soit da nga feebar wala da nga nekk ci situation boo xam ne daal sa wér yaram mënu la mayu la nga dem. Am na lu muy demee, àttekat bi mën na autoriser say conseil, say avocat ñu daal di jël parole.
Oui.
Waaw, mën na waxal daal.
Ok.
Waaw.
Maintenant un juge, au-delà de l'affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Juge buy àtte nit ki par défaut, ndax dina ko yomb mu àtte aqulay taala, bàyyi benn wàll rek daal def plaidoirie après nga tegab daal nit ki, wala?
Waaw. Bon, fi mu ne su fekkente ne dañu nekk ci cas boo xam ne juge autorisé na avocat mi ñu wax. Waaw, juge bi mën na àtte ci aqulaay taalaam. Waaw, amul lenn lu koy forcer, par exemple mu maanaam mu teengal àtte bi wala mu am lu ci taxawee daal. Waaw, parce que juge bi moom dafa am loo xam ne moo ko tënk, mooy moom dafa am indépendance boppam. Waaw.
Ci parquet bi def appel, am nañu sama maas nga xam ne xamuñ dara ci droit, ñoom dañu gisoon rek ne diggante Mame Mbaye Niang la ak Ousmane Sonko ci wàllu kon diffamation ak der bu yàqu, mu ne concernant la personne de Mame Mbaye Niang. Parquet bi nekkal société bi, am na ñu naan en quoi la société dafa la gaañu ci mbir mi. Yow tey jii en tant que homme de droit, lan ngay wax foofu?
Waaw, xam nga loolu aussi nekk na lu xaw a tey xel tuuti. Parce que dooy seet diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko. Ñu ñaar ay particuliers lañu, c'est des privés. Waaw, dëgg la, le procureur de la République moom bokk na ci procès bi comme ni ci avocat yi bokkee. Yaa ngi dégg, am na droit di def appel, mais dafa nekk loo xam ne du ñu faral di ko gis quand même. Mais su fekkente ni yoon may na ko mu def appel, du ñu faral di ko gis. Parce que moom procureur di ko soxal mooy par exemple daan yi mu xam ne war na laaj pour tribunal bi, pour àttekat bi teg ko Sonko. Moom loolu moo ko soxal ci wàllu daan yi.
Oui.
Mais nekkul ci wàllu ndàmpaay. Wàllu ndàmpaay Mame Mbaye Niang kese la soxal. Waaw, suñu demee nag ba kii procureur di def appel, dëgg la am na droit di def appel ci bépp décision boo xam ne yoon tëral na ko. Mais nekkul loo xam ne lu ñu faral di gis la. Parce que dafa mel ni moom su fekkente ne dafa def appel, dafa mel ni dafa jàpp ne daan yi doyul, waaw.
Xëy na moom am na lu mu ca bëgg a moytul penc mi ëllëg aussi, ah, il peut avoir ses arguments.
Pardon?
Xëy na dafa am lu mu ca bëgg a moytul penc gi, penc mi ëllëg ba ku jóg rek, parce que accusation bi diis na diis goo xamante ni bu fekkoon ni c'est vrai, 94 milliards quand même du ñaari dërëm cim réew, mun na yëngalam réew.
94 milliards.
Buñ ko tuumaalee nit ne ab kilifa da ko ne fuuf au détriment de toute une population.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu tamit buñ koy wax rek na doon lu wér quand même.
Waaw, na doon lu wér moom ci Sonko ñàkkul am na fu mu sukkandiku pour wax loolu.
Oui.
Déjà moom mu ngi doon cité rapport nu mu tuddati Seck, je crois Birahim Seck bu Forum Civil. Fay ci la sukkandiku ak yooyu. Te Birahim Seck mel na ni oo nañ ko comme témoin, mais dafa mel ni kay déglu ko aussi. Waaw.
Beneen ponk, maître Fadel Fall, mooy dafa am ñu gis ne comme beneen wàll wi di wàllu Ousmane Sonko amoon na ba 30 fan ci weeru avril wi. Dogal ci diggante bi do day xaw a safaanook yoon xëy na.
Maanaam amoon na.
Est-ce que loolu du tax tey jii ñu daal di dàqaat mbir yi?
Maanaam amoon na 30 fan pour def appel.
Waaw.
Waaw, dëgg la, amoon na 30 fan pour def appel. Mais dafa mel ni gars yi ñoom dañuy def appel te fanweer te délai boobu jeexul. Waaw, am na nu demee lu ci ñu dàq audience bi tey.
Loolu la, c'est-à-dire bu ci diggante bi buñ ko àttee teg ko beneen daan, xëy na ñenn ñi mën nañ ko jàppee jalgati parce que moom sañ-sañam jariñoowu ko ba mu jeex ba mu mat.
Effectivement. Parce que ci jugement bi da ko réputé contradictoire. Xam nga réputé contradictoire, ça veut dire que ne ci jàpp nañ ne oo nañ la ci yoon wante ñëwuloo, mais wóor nañu ne jot nga convocation bi. Fi mu ne nii moom voie de recours bi mu am. Pour mun amoon na sañ-sañ def appel fii ak maanaam signifié wuñ ko jugement bi. Par exemple su toogoon fii ba déwén seen signifié jugement bi. Ñu ko bés ñu ko signifié rek am na un mois pour def appel. Bay utiliser sa voie de recours. Mais li ma gis fii gars ñi dañu def appel te délai jeexul. Bon, loolu côté procureur de la République la, d'accord, mais ci côté moom possibilité moom Sonko pour def appel jeexagul woon. Fii ak signifié wuñ ko jugement bi.
Oui.
Waaw.
Ñàkk def appel bi tam yow jaaxalu la tuuti?
Ñàkk def appel bu Sonko?
Waaw.
Non, mais moom mën na wax ne tant que signifié kuñ ma jugement bi, su fekkee député défaut. Député contradictoire la.
Oui.
Mën na wax ne fii ak signifié wuñ ma jugement bi, man damay denc suma atu, maanaam suma droit pour def appel, suma possibilité pour def appel. Waaw.
C'est un peu compliqué ci ki nga xam ne jàngul droit, parce que parlant du juge, tey jii dafa nekkoon procureur avant doon toppee, tey mu nekk ki nga xam ne moo war a àtte ci aqulay taala, am wàll bi nga xam ne ñooy ànd ak Sonko, ñoom seen xel tey ci et cetera. Loolu nees ko mën a laqartee waay?
Bon, xam nga am na lu ñuy wax les droits de la défense. Te les droits de la défense aussi sont sacrés. Parce que xam nga ci cër yi nga xam ne ñooy topp nit ak daan, maanaam code de procédure pénale, code pénal. Ni ñu mën a toppee nit di ko daan di ko tëj kaso yooyu, noonu lañu aussi maye doomu aadama bi maanaam mu mun a défendre boppam, mu mun a sàmm ay akam ak yelleefam. Dégg nga wax bi?
Oui.
Waaw, ba tax na mbir mu demee nii. Su fekkente ne gis nañ ne ki ko doon topp ci njëlbéen bi moo nekk ki ko war a àtte tey. Loolu dafay mel ni moom am na lu ñu wàccee, am na lu ñu wàññi. Ci cëru ak ci àq ak yelleef ki nga xam ne moom la ñu war a àtte. Parce que ki la doon topp démb, yaa ngi nekk dañ ko xam maître des poursuites, yëkkati ay daan bugg ñu teg la ko. Te daan yooyu su ko yëkkati, du moom moo la koy teg de, mais ki lay àtte moo koy teg.
Oui.
Bon, tey moom mu nekk place àttekaay bi, dégg nga, dafa mel ni moom alors li mu la war a daan, li mu la teg, préparé depuis longtemps.
Avocat défense bi am nañu sañ-sañu laaj ñu changer leen ko wala?
Ah waaw.
Ah.
Waaw.
Mais yow da nga gis li gënoon taaral justice daal.
Xam naa dinañ ci ñàkkul ñoom dinañ ci moyaalu. Waaw, ci loolu.
Ok, lan nga doon am yéene justice def ko yow tey jii mooy que ñu wut koo xamante ni xëy na kenn déggu ko ci mbir mi boobaak léegi.
Ko xam ne maanaam dossier mosul jaar ci loxoom. Waaw, koo xam ne daal mbir mi lu yees la ci moom.
Très bien.
Parce que cour d'appel am na ci bu Dakar, am na ci ay chambre, ay chambre yu bëri. Mën na dem ci beneen chambre aussi.
Ñu ne ko jox beneen chambre boo xam ne ki fay atte, dégg nga, dossier mosul jaar ci loxoom.
Très bien. Ñu jeexale justice ci boppam, maître Fall, gannaaw bu ñu la santé bu baax. Justice Sénégal daal, tant qu'il s'agit des politiciens, souvent moom it xam naa ne de am na problème. Ku mu def benn atte bu nekk en ta faveur, nga tàccu, bu dee le contraire, nga ne c'est une justice corrompue, alors que chaque jour ñu daal di fi atte ay citoyens lambda comme ça, sagar du xeeñ, bal du tàkk. Au nom de quoi les politiciens, parfois du ñëpp, bëgg a jox seen bopp boobu droit?
Waaw, xam nga, dañuy faral di wax, am na benn xalaat buy wax ne politique su xeesee ba dugg bi tribunal, yaa ngi may dégg? Justice moom dafay, maanaam droit dafay jaar ci palanteer yi dem. Maanaam daal politique amul baat ci wàllu àtte daal. Waaw, politique suñ ko xasee ba dugal ci justice, ci wàllu àtte rek, dafay mbir yi day dina am fu mu sooxee daal. Dina am fu mu sooxee.
Autrement dit, c'est à la justice vraiment d'être à équidistance.
À équidistance quoi.
Ah, très bien. Maître Fadel Fall, oui.
Te loolu am nañ ci yaakaar bu baax ak ci juge yi. Waaw.
Ok, maître Fall, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, baax na.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, maître Fadel Fall, di la ñaanal kenn lu jàmm, di gërëm ñëpp ñu doon teewlu waxtaan wi ak RFM. Ci kanam tuuti, incha Allah, lépp lu fa xew ci tribunal rek, RFM ak ay ndawam di Boubacar Dieng, Amadou Sabax Ba, Abdourahmane Diallo.